خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. صدق الله العظيم.
بالله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat jataayu tafsir bi, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi moom te wéral ko ak Alquraanul Karim. Di wuyaat rek fi ñu tolloon démb, ñu ngi ci suuratu Najmi. Son nañ ne saar la boo xam ne ci saar yi wàcc Makka la bokk. Wax nañ li muy muaalaja mooy daanaka rek li saar yi wàcc Makka yépp di muaalaja lay muaalaja, mooy mawduu risaala ak al imaanu bil baas wa nushur. Waaye lim njëkk a jël nag moom saar bi di ci wax mooy wàllu mi'raaj, mooy yéeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéegoon dem ci samawaatu sab'a, mooy juróom-ñaareelu asamaan, ci ni ko boroom xam-xam yi di jàngalee. Kasa Yàlla di wax waa Màkka ne leen li leen Yonent bi wax ne def na ko dëgg la, ndax Yonent bi du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax rek moom Yàlla moo ko ko wax yu. Ay yi ñu jotoon a gis démb, gis nañ ci ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu Borom xamle ne moo koy jàngal Alxuraan, waaye Jibril la ko booleel mu koy jàngal. Moom Jibril moomu nag Yonent bi gis na ko ci jëmmam jëkka Yàlla bindee dëgg-dëgg, meloom woowa ñaari yoon. Benn bi ñeneen ci suuf la, boobu mi ngi ci xaaru Xiraa, mu ne xam bil ufuqil a'la. Beneen bi ci kaw la, wala qad ra'aw naslatan uxra, boobu mooy ca Sidratul Muntaha. Foofu lañ tolloon démb nag, ñu wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gisee Jibril foofa, ni ko mufassir bi di waxee, mooy borom téere bi ñu yore, muy Safatu Tafasir, mu ne ba mu gisee Jibril foofa, gis Sidratul Muntaha, xam na ne ma zaaxal basharu wa ma taxa, maanaam lam gis garab gam jàkkaar looloon muy Sidratul Muntaha, waxoon nañ la nam mel. Nee na gisam jengul, ma zaaxa jengul albasaru gis ga, xoolul ci côté yi, ci maqam boobu mooy ci bërëb boobu mu gis Sidratul Muntaha.
Ci xadara boobu xoolu fa ndeyjoor, xoolu fa càmmoñ, am garab ga rekk la jàkkaar lool. Wa ma taxa wa ma jaawaza al xadd alladi raa, maanaam xoolu tamit lu dépassé garab ga. Tey poto bi ci misaal bu doon mooy Sidratul Muntaha, ni ma jàkkaarloog moom nii fixé ko, sama gis ci moom rek la war a yem. Yeneen bi moom noonu la defoon, xoolul ci côté yi, xoolu tamit lu jéggi poto bi, lu jéggi Sidratul Muntaha, mooy wa ma taxa. Xurtubi mu ni lam yamut basaruhu ila gayri ma raa min al ayaati. Waaw, kéemaan ya ko fa sunu borom wan, waaw, xoolut lu ko jéggi, loolu rekk la gis, ci la teg bëtam, yow mu tax xool leneen. Bu ko defee lii day melal tegginu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci maqam boobu, mooy ci bërëb boobu, teggin yam fa wane woon. Ndax bërëbu Yàlla dafa laaj teggin. Moussa waxoon nañ ko, fa'lax na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, simmil sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur boo xam ne dafa sell, te mooy tuwa. Waaw, péeb Yàlla dafa laaj ay teggin. Moo tax yéen sax ba mu yeggee ci maqaam bi, teggin ngam doon doxee moo tax lañ ko wan rek la jàkkaarloo di ko xool, xoolu leneen. Muy maqaam boo xam ne maqaam bu raglu la, xam ne xel mën na faa gëlëmee, ay ndëggu mën na faa tarxiisee, gis mën na faa jengee ba xool lu mu warta xool. Ndax mutasawifuuna yi xam nañ loolu. Bari na ci tasawuf ñoo xam ne maanaam bi ñu yeggee ci maqaam bi Yonent bi yeggoon ci Isra, ci Mi'raaj gi, maanaam tarxiis nañ ba wax loo xam ne après sharia da leen a jam, ba ñenn ñi sax sharia da leen a rey. Buñ ci joxe misaal, dañuy jël ku mel ni Muhammad ibn Mansour Allaaj, bi mu fànnaawu dafa ne maa fi jubbati ilallah, mbubb mii ma sol Yàllaa ko sol. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moom bi mu yeggee ci maqaam boobu dafa amoon ak sax, am ak dal, am tamkiin. Wala Xaasin wax dama tajalla rabbul izzati sabbata rasulu fi dalika al maqam al azim. Bi Yàlla defee ay tajaliyaatam ca maqaam boobu, ndax toujours maqaama moomu Yàlla moo fay tajalli ci leeram ba wan la fa boppam. Léegi nag Yonent bi nag bi Yàlla tajali woo foofu ci Sidratul Muntaha ba mu gis fa la mu fa gis, moom Yonent bi teewut dafa ànd ak sagoom, dafa sax, dafa dal. Taxaasin nee na maqaam la boo xam ne tuxaaru fiihi al uqul, xel yi dañ cay gëlëm, wa tuzallu fiihi al aqdaam, ndëggu yi dañ fay tarxiis, wa tamilu fiihi al absaar, gis yi dañ fay jéng. Waaye Yonent bi nag lii lépp dalu ko. Yàlla nag moo ko may dal googu. Loolu day tegtale ak matam. Walawlaa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim. Loolu donte le feneen la ko waxee woon. Waaw, buñ la saxalutoon, kon saxal ga ko Yàlla saxaloon, yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli thabit fil xayaati dunia wa fil axira. Maa Yàlla mooy saxal nit, mooy may nit ak dal, akuk mat, akuk sax. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maqaam boobu lam fa gis ba sunu borom defee ay tajaliyaatam, lam fa gis la muy rëy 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 rëy, teew koo ànd ak sagoom, teew koo doon kam doon. Moo tax Yàlla mu ne laqad raa, wan nañ ko wala gis na moom Yonent bi, laqad raa gis na min ayaati rabbihi, ci kéemaani boromam alkubra yu mag ya. Laqad raa, Yonent bi gis na, laam googu laamu xasam la, Yàlla day waat te xat toujours li tax xeex, xat li tax xeex maal maadi dafay dëgëral wax ji, di ko dëggal. Dëgg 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 Yonent bi gis na, Yonent bi gis na, laqad raa gis na min ayaati rabbi, ci ay kéemaani boromam alkubra yu mag ya, gis na ay kéemaan yu mag. Waaw, Yàlla nag jëmmam ji ki maanaam kéemaan bu mag moom dara ëpp ci jëmmi Yàlla ji. Mu ne ay wallahi laqad raa Muhammad laylatal mi'raaji ajaiba, maanaam waat naa ne Yàlla dafa waat ne wallahi laqad raa, lam boobu toujours dafay taxaw palaasu waat, palaasu wallahi. Wallahi gis na Ci kéemaanu boromam yu mag ya. Gis na kéemaanu boromam yu mag ya, gis am na lu mu ca gis. Kéemaanu Yàlla yi moom mu ne su koo jeexal. Gis na kéemaani malakutullaahi yi, mooy péyib sunu borom ba, mooy ñu ne raa sidratal muntaha. Gis na garab googu ñu doon wax démb, muy sidratul muntaha, xam ne moom Jibril mënu koo romb. Ba mu fa yeggee, raf-raf al aqdar moo jàll ak yeneen bi ni ñu koy nettalee. Gis na li ñuy tuddee baytul maamuur, moom lañ mën nañ ko tuddee Kaaba, waaye ñu ne asamaanu juróom-ñaareel la nekk. Moo Kaaba gi ci suuf ñoo tolloo net. Yent bi nee na bu ñu ko daaneloon ci kaw Kaaba gi lay daanoo. Nit ñi di wëree Kaaba gi ci suuf, ñu ni malaayka yi ñoom noonu la ñuy wëree Kaaba googu. Yent bi ne keroog bi mu ko gisee, gis na 70,000 malaaka di ci dugg, te nee nañ bis bu jot 70,000 malaaka dinañ dugg génn te duñ duggaat, yooyu duñ duggaat, yeneen ñooy ñëwaat. Nee na ba mu laajee Jibril, loolu la ko Jibril wax, noonu la ko téere yi di nettalee. Te it gis na aljana, gis na safara, gis na Jibril ci suura ba ko Yàlla bindee, fi suuratihi allati yakunu alayha fi samawaat, melokaan ba muy nekkee ci kaw asamaan, nee na gis na ko. Lahu sittu mi ak janaax, boobu gis na ko mu am nee na 600 laaf. Gis na ba tey raf-raf aqdar, gis na minal jannati xad saddal ufuq, raf-raf aqdar jógee àjjana ñëw jël ko, ñu ne moo ko jàllale ci sidratul muntaha ngir mu jàll. Te raf-raf aqdar moomu xad saddal ufuq mooy mëdd na gox yi. Da ci wax rek mooy lan la waxoon démb ne wax nañ la Jibril ba mu tàllalee benn laaf lañ ne saddal ufuq mooy tey tàqale diggante penku ak soow. Raf-raf aqdar it maanaam bu taxawee, maanaam waruwaay la boo xam ne bu taxawee moom it loolu lay def. Saddal ufuq day mëdd gox yi, mooy di fi mu taxaw, ñu nekkee côté bee duñ gis côté bi, ñu nekkee côté bee duñ gis côté bi. Day mel ne jëlal miir rek teg ko sa kanam. Li lépp bokk na ci ayaati rabbihi al kubra, gis na ko. Yu bokkut ak yooyu sax ci ay kéemaan yu màgg yoo xam ne Yonent bi gis na ko keroog. Xaar alfaxru Razi dafa wax tafsiram, mu ni ci aaya bii nekk laqad raa min ayati rabbihil kubra, day tegtale ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu rañaanee, waaye keroog bi ko sunu borom yéegee, aaya Yàlla yi la gis, ay kéemaan la ko Yàlla wan. Yàlla nag kéemaan yi dara gënu ci màgg boppam, ndax kéemaan ak yem ci Yàlla. Waaye nag walam yara Allah, gisul Yàlla. Moom Faxru Razi loolu la wax. Yonent bi keroog comme que laqad raa min ayaati rabbihil kubra, gis na ci kéemaanu boromam yu mag ya. Kon neen aaya bi day tekkale ne kon Yonent bi saa salaam guddi googu gisul Yàlla, waaye ayaati rabbihi la gis, mooy ay kéemaanu boromam la gis. Amaa xaalal baad, te loolu am na ñu ko wax. Léegi moom li mu koy layalee dafa wax ne ndax Yàlla mi'raaj bi mi ngi koy nettali ci saar bi, da koo tëjee bi ruxyatil ayaat, mooy laqad raa min ayaati rabbil kubra. Aaya bi moom mujj ci liy nettali ci wàll mi'raaj bi. Comme que Yàlla loolu la ko tëjee, dana bu fekkoon ne ci Israa ga, su fekkoon ne Yàlla la gis, te gis Yàlla moo gën a màgg, te nee na mën naa ne nag moom waxkat bi Faxr nee na mën naa ne de, te waaye moo gën a màgg lépp. Kon bu fekkoon ne Yàlla la gis, kon Yàlla loolu lay wax, loolu lay tëjee wax ji. Waaye comme que ay aaya la koo tëjee, te nee na boo demee ci suuratu Israa tamit dafa waxoon ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa li nuriyahu min ayatina, ngir ñu wan ko suñuy aaya, mooy suñuy kéemaan. Waaw, kon moom dafay dëgëral rek, moom dafay dëgëral ne, dafay dëgëral li mu wax rek moom Faxru Razi, Yonent saa salaam keroog la mu gis du Yàlla, waaye tolluwaayam la, tolluwaayam la. Moom la mu gis aaya kii, aaya sunu borom yi la, waaye moom tolluwaayam la, moom mi wax tolluwaayam la. Dégg nga, léegi Yàlla pare ci loolu di ñëw ci beneen tomb, muy xërëm yi nga xam ne dañ ko doon jaamu moom waa Quraysh. Xërëm yi nga xam ne dañ ko doon jaamu moom waa Quraysh. Yàlla na leen: afaraytum, ndax da ngeen a gis njëriñ leen lu mu leen di xëccal wala lor lu mu leen di jañal? Allaata, Laata, wal Uzza ak Uzza, wa Manaata ak Manaata, athalitha kay aji ñetteel, al uxra bi kay aji mujj. Ndax da ngeen a gis, ndax da ngeen a gis, wax leen ñu, yéen waa Quraysh, yéen yéeféeru Màkka yi, ci yàlla yii nga xam ne yéen a ngi koy jaamu te mooy Laata ak Usaa ak Manaata, ndax da ngeen a gis ñu am kàttan ak màgg Kàttan ak màgg gi nga xam ne ñun ñi ngi koy melalee borom kàttan gi te mooy Yàlla, ba tax ngeen njort ne ñoom ay yàlla lañ. Kàttan ak màgg gi Yàlla mii kenn am, ndax da ngeen a gis ne yéen seen yàlla yooyu ngeen di jaamu dañoo am kàttan googu, ba tax ngeen njort ne ñoom it ay yàlla lañ. Xaasin mu ni lii ay tur la rek, ay turu xërëm la yoo xam ne ñoom ñoo ko jàppoon def ko ay yàlla di ko jaamu, daal di jël ci tur yàlla yi di ko yàq, tuddee ko seen xërëm yooyu. Ñu jël tur yàlla bu ñu wax Allah, yàq ko, tuddee ko seen benn xërëm di ko wax Laata. Ñu jël tur yàlla bu ñu wax Al Aziz, ne suñuy lim melokaanu yàlla la, bu ñuy lim asmaaullaahil husna, Al Aziz danga ko cay fekk. Ñu yàq ko, tuddee ko Uzza, di ko woowee seen benn xërëm. Nee na Laata moom ci Taif la nekkoon, Uzza Xatafaan la nekkoon. Xaalid ibn Walid moo leen yàq, moo leen tojate. Xaalid ibn Walid moo leen tojate, ñoom ñaar ñooñu ñëpp, ñaari xërëm yooyu. Manaata xërëm la woon boo xam ne moom it toujours yi sanam la ñuy wax, du ñu wax wasan. Waxoon nañ démb li tax ñu wax la loolu, li tàqale diggante wasan ak sanam. Bu yett amee rek loolu sanam lay tudd. Moo tax mu ne wa Manaata sanamun li Xusaata yaxbudu ahlu Makka. Waaw, Xusaa ñoo ko moomoon, Banu Xusaa ñoo moomoon xërëm bu ñuy wax Manaata, waa Makka daan ko jaamu. Wax na Xaalid ibn Walid moo rey, moo tojate seen xërëm yooyu di Laata ak Uzza. Ñoom nag dañoo gëmoon ne, xam nga ne xërëm yi mu amuñ njëriñ, amuñ njëriñ du dara, ay tur kese la, ay tur yu vide la yoo xam ne jëriñu dara. Dañoo waxoon ne ñoom waa Màkka, yéeféer yi dañoo gëmoon ne xërëm yi ay jigéen lañ, doomu yàlla lañ, malaaka yi tamit ay jigéen lañ, doomu yàlla lañ. Ñoom nag dañoo doy daloon jigéen ci jaahiliya, bëgguñ ko woon. Sidna Omar day wax ne day daan toog ba mu yàgg mu jooy, léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu ree, xelam day dem ci ñaar. Lii bu ci xelam demee rek faaw day jooy, waaye bu xelam ñëwaatee ci lii rek mu ree. Dafa amoon doom bu jigéen, Sidna Omar li muy baax baax jaar na ci loolu. Ñoom seen yooyu Sidna Aliyun rek moo ci jaarut. Moo tax bu ñu ko tuddee di wax karramallahu wajhahu, loolu moo tax ñu naan karramallahu wajhahu, moom rek moo jaarul ci ñoom ci jaamu xërëm. Waaye ñoom ñi seen ñëpp jaar nañ ci kéeféer. Waaw, bu yent bi wootee lañ ko nangu. Waaw, Aliyun moom masta jaar ci kéeféer, mos cee jaar, masta sujootal xërëm bokk. Aliyun, waaw, moo tax ñu naan karramallahu wajhahu. Dafa amoon doom bu jigéen, dem ci àll bi di ko suul. Ñoom dañ daan suul, wa isaa bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Yàlla ne bu ñu mosaan a bégalee kenn ci ñoom doom bu jigéen rek, da ngay gis kanamam day mer lool, zalla wajhuhu muswaddan, waaw, kanam gi day yendoo ñuul. Maanaam ku xees, ñoom ñu xees buñ meree ñaari, ñoom naar yi seen kanam yi day ñuul. Waaw, loolu kinaaya la ci wane ne dañoo mer, lu ci Yàlla jublu. Wa huwa kazim, fekk dañoo mer. Kazmu mooy mer, wal kaazimiina al ghayz, ñi nga xam ne dañuy nëbb seen ak mer. Dégg nga, kon boobu dafa ngay gis ne dafay mer. Mu ne moo koy suul di gas ba sikkim bi suuf si génne ci pax mi ngi ci takk, doom ji di ko fompal. Moo pare daal di jël doom ji dugal ko ci biir pax mi, daal di suul, daal di koy wan ginnaaw dem. Mais loolu saa yu ko xalaatee rek, bi mu nekkee jullit, saa yu xalaatee day jooy. Waaye saa yu xalaatee yent bi wax ne al islaamu yajubbu maa qablahu, maanaam lislaam day effacé la ko jiitu woon. Nit ki balaa muy dugg ci lislaam, lu mu def, lu mu def, bu xasee dugg ci lislaam, Yàlla xoolatu ko. Waaw, Yàlla moom lislaam lay compter. Waaw, loo mën a def ci lu bon rek, boo xasee dugg ci lislaam, Yàlla loolu dañ ko effacé. Loolu moo koy reeloo. Kon dañ daan rey doom yu jigéen ñi. Dañoo xeeboon jigéen, dañoo gëmoon ne jigéen boo ko juree daal gàcce la lay jural. Waaw, amulu la benn njëriñ. Jigéen mënta xeex, jigéen mënta liggéey, jigéen mënut, mënut, mënut. Kon ñoom gëm-gëm boobu lañ amoon. Waaye ñu ne kon nag malaayka yi nag ñoom ñooy doomu Yàlla, te ñoom ay jigéen lañ. Ñu ne malaaka yi moom jigéen lañ, xërëm yi ay jigéen lañ. Yàlla mu ne alakum, ndax da leen a ñeel azakaru góor, wala hoo ñeel moom Yàlla al unsa jigéen. Yàlla ngi leen di yedd di yéen yéeféer yi daal, yéen daal da ngeen a xool li ngeen bëgg te mooy góor, Ngeen ne yéen a am ay doom yu góor. Ngeen xool li nga xam ne da ngeen koo bañ ci seen ak njort, ngeen jàpp ne baaxul te mooy jigéen, te fekk baax na de, waaye ñoom ñoo jàpp ne baaxul. Ngeen ne loolu moom la Yàlla di jur, ñun ñooy jur góor, Yàlla di jur jigéen. Xalaat ba Yàlla mu ne til ko lool de isan kon xismatun ak séddale la disee gu jeng. Waaw, loolu séddale gu jeng la di séddale goo xam ne àndut ak maandu. Ngeen jël seen borom jagleel ko loo xam ne yéen bëggu leen ko. Wa yaj'aluuna lillahi maa yakrahuuna. Ngeen jagleel Yàlla li nga xam ne da ngeen koo bañ. Yàlla mu ne loolu séddale la gu jeng. Te loolu ñuy wax noonu naan malaayka yi wala xërëm yooyu ñu jël di leen jaamu, muy Laata ak Usa ak Manaata. Yàlla mu ne in hiya, déet xërëm yooyu, ilaa asmaun, dara ay tur, samaytumuha, boo xam ne tuddoo ngeen leen ko, antum yéen, wa abaakum ak seen baay. Du dara. Loolu ngeen di jaamu du dara. Xërëm yooyu ay tur la rek yoo xam ne amul benn maanaa, tur yu amul sens la, ndax mënta lor, mënta jëriñ. Yéen a ko tuddee ay yàlla rek, yéen ak seeni baay. Waaye mujarradu tasmiyat la, mooy ay tur kese la. Xam nga dañoo xam ne dañuy faral di naan tur woo gis am na jëmm, waaye tur wu amul jëmm mooy loolu, mooy ay ñoom Laataak ay Usaak yooyu duñ dara, amut. Waaw, ñoom ñoo jël Laata rek ne Yàlla la, jël Manaata ne Yàlla la. Ana Laata, ana Usa? Amut. Waaw, kon moo tax Yàlla mu ne in hiya ila asmaun, in hiya, déet loolu mooy xërëm yooyu ngeen di jaamu, illa asmaun, ndere muy ay tur, ay tur la rek waaye amul jëmm. Samaytumuha, tuddoo ngeen ko antum wa abaakum, antum yéen, wa abaakum ak seeni baay. Mënta jëriñ dara di. Xam nga Ibrahima waxoon na ko baay ga Azara: lima taabudu ma la yasmau wala yabsur wala yuxni anka shay'an. Loo xam ne du dégg, du gis, te du la jëriñ dara. Loolu kay du dara, loolu amut. Moo tax kon loolu la aaya bi wax. Yàlla mu ne maa anzala, wàccewut, Allahu Yàlla, bihaa, ci xërëm yooyu ñuy jaamu, min sultaanin, ci lay. Xërëm yooyu ñuy jaamu amul benn argument bu dëgër boo xam ne dañ naan lii ci Yàlla la jógee, moo ñu digal ne nañ ko jaamu. Amul, mënuñ koo layal. In hiya, in yattabi'una, lu dul ñoom dañoo topp, yattabi'una, dul dañoo topp rek, yattabi'una ila zanna, ndere njort, wa ma tahwa, ak la nga xam ne bëgg na ko, al anfusu, bakkan ya. Dégg nga, wa ngeen in yattabi'una, toppuñ, maanaam maa yattabi'una, gis nga, wala laa in bi in maanaam laa naafiya mooy dafay dàq. Dégg nga, in yattabi'una, toppuñ, ila zanna, ndere njort, wa ma tahwa, ak la nga xam ne bëgg na ko rek, al anfusu, seen bakkan yi. Ñoom seen bakkan, seen bànneexu bakkan dong lañ topp ak njort rek. Waaw, topp seen njort, ñoo topp njort rek. Maa yattabi'una fi ibadatiha ila zunun, jaamu gi ñuy jaamu xërëm yooyu, toppuñ ci lu dul njort rek ak def-def la ak li nga xam ne moo neex seen bakkan te seytaane taaral leen ko. Waaye wala xad jaahum, dikkal na leen, min rabbihim, tukki ci seen borom, alhuda, njub. Te waxtu wi ñuy def loolu, ba ñuy jaamu Laata ak Uzza ak Manaata, jamono jooju am na njub gu leen dikkal gu tukkee ci seen borom. Aw ak leeral gu leer naññ, al bayaanu saati mooy leeral gu leer naññ, al burhaanul qaati, argument boo xam ne kenn mënu koo dindi, lay wu dëgër, lay wu dagg. Ñëwal na leen ne xërëm yooyu ñuy jaamu du Yàlla. Njub lu leer naññ, leeral bu leer naññ ak argument yu dëgër ñëwal na leen ngir xamal leen ne jaamu du baax ndere dañ koo defal kenn rek te mooy Yàlla. Anna al ibadata la tasluhu illa lillahi alwahid. Ki waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla. Cheikh Moussa daan wax, waaw, jaamu moom kenn rek lañ koy defal. Waaw, ku tàllul asamaan suuf si, ñaam taawu asamaan si, yow woon jaamu la, te loolu Yàllaa ko def. Laa tasluhu illa lillahi alwahid alqahar. Waaw, jamono yi ñuy jaamu Laata ak Manaata ak Uzza, jamono jooju fekk lii ñëwal na leen, ndax yent bi ñëw na boobu de, yent bi fekk na leen fa, indi leen lii te mooy Alquran, da leen wax ni Yàlla rek lañ war a jaamu, waaye gëmuñ ko. Dégg nga, soo xoolee sa aay bi, da nga ci déggee ne Yàlla day yéemu ci seeni mbir, day yéemu ci walaqad jaahum min rabbihimul hudaa, Yàlla day yéemu ci seeni mbir, ndax li njub gi leer leer, Lu leeral gi di leer leer, lu lay wi di dëgër dëgër, teewul ñoom ñu ngi ci seen jaamu xërëm gi, te fekk gis nañ li xam ko. Moo tax Yàlla day mel ni dafay yéemu, ndax bàyyiwuñ jaamu gi ginnaaw bu leeral gi leeree. Yàlla leeralal na leen ne Yàlla li ngeen di jaamu du dara, lii ay tur la rek yoo xam ne nag seeni baay yéen a ko tuddee di ko jaamu, waaye du dara. Laata amut, Musa amut, Manaata amut, dégg nga. Waaye Yàlla mu ne am lil insaani, am bi maanaa laysa, laysa lil insaani, am lil insaani déet di ñeel yéeféer. Al insaan doomu aadama lay tekki, waaye fi Yàlla mi ngi jël doomu aadama bi nga xam ne dafa weddi Yàlla. Am lil insaani déet di ñeel yéeféer, nit ki nga xam ne yéeféer la, maa tamanna la muy mébét ca xërëm ya muy jaamu, maa tamanna la muy mébét ca xërëm ya. Maanaam doomu aadama bi la mu bëgg wala la mu xemem ba tax muy jaamu xërëm, yaakaar ne xërëm yooyu danañ ko ko jëriñ, moo xam fii la, moo xam fee la, Yàlla neen du ko am, du ko jëriñ dara. Xërëm yooyu muy jaamu du ko jëriñ dara. Moo tax saa wi nee na al muraadu bil insaan al kaafir, al insaan fii liñ ci jublu mooy ki nga xam ne dafa weddi Yàlla. Aaya bi day jàngalaale ne képp koo xam ne dangaa jël say mbir nga wéer ko ci kudul Yàlla, képp koo xam ne dafa jël ay mbiram mbaa yaakaaram mbaa bëgg-bëggam mu joyal ko jëme ko ci keneen kudul Yàlla, wala koo xam ne dafa topp bànneexu bakkanam ci lépp loo xam ne da koy sàkku daal, bànneexu bakkanam rek la cay jiital. Ndax ñii xërëm yi ñu doon jaamu seen bànneexu bakkan rek. Gis ngeen bi ñoom ñoo ko gënoon a xam. Yàlla wax na ne yahud yi yaarifuunahu kama yaarifu abnaahum, kama yaarifuuna abnaahum, comme nañ xamee seeni doom lañ ko xamee, rawatina nag ñoom ñii ñu dëkkaloon ñoo ko tuddee woon al amin. Waaye boobu buñ ko nangulee rek seen nguur day jeex, ndax ñenn ñi dañuy tuddee asurafa, ñoo yilif ñenn ñi, ñenn ñi ñu leen di tuddee ñu ne ay abid lañ, mooy ay jaam lañ. Boo defee ñenn ñi yilif ñenn ñi, di leen liggéeyoo, di leen liggéeyloo, lépp ñu teg ko ci seen bànneexu bakkan, naan sàngara nekk fi, jaxasoog jigéen ñi nekk fi, maanaam lépp di ay caaxaan. Te yéen bi li mu indi day bañ loolu. Buñ ko nanguloo kon seen bakkan du bànneexoote di. Waaye nag am na bànneex bu dàq bànneex boobu, waaye bànneex boobu yow mënoo koo xam lu dul da ngaa nangu ba pare. Boo nangoo nag ba yëg lim li Yonent bi indi, ba jël ko ba dund ko, ci nga defee dëgg am na bànneex bu dàq bànneexu bakkan. Bànneex boobu moom du jeex. Waaye nag fekk nangoo googu yow mënoo yëg loolu. Tax bànneexu bakkan mooy xañ nit lu baree bari. Moo tax mu nii képp koo xam ne dangaa jël say mbir, ay bi day jàngale ne képp koo xam ne dangaa jël say mbir joyal ko jëme ko ci kudul Yàlla, joyal ko jëme ko ci kudul Yàlla, ñu dégg, wala nga topp sa bànneex ci lépp looy sàkku rek sa bànneex nga cay topp, nga la wóor ne la nga bëgg doo ko am. Ndax Yàlla rek moo mën, Yàlla rek mooy def, Yàlla rek moo mën, Yàlla rek mooy def. Ay bi dañuy jàngal tamit ne topp bànneex ak doyadi la, topp bànneex ak doyadi la. Mu ni falillaahi ñeel na Yàlla al axiratu ëllëg yowmal xiyaam, wal ula ak àdduna gi ñu nekk, yëpp ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, falillaahi ñeel na Yàlla al axiratu lu mujj, wal ula ak lu njëkk. Al axiratu mooy ëllëg, wal ula mooy tey. Kon mu nguur lépp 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 Yàllaa ko moom, moo koy jox ku ko soob, di ko xañ ku ko soob, ndax moom Yàlla moo moom àdduna, moom àllaaxira. Mu ni mbir mi nag nekkul ni ko nit di bëggee rek, nekkul ne ni nga bëggee mbir yi rek noonu lay demee, déedéet. Mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, mudabbirul umuur, Yàlla mooy kiy gérer yëf yi, moo koy doxal moom ni mu ko neexee, waaye nekkul yow ni mu la neexee. Bu ko defee nag képp koo xam ne topp nga njubug Yàlla gi te bàyyi, ku topp njubug Yàlla gi te bàyyi bànneexam moom nit ki, nit bu toppee njubug Yàlla gi te bàyyi bànneexam moom nit, bu ko defee Yàlla dana ko jox li mu bëgg. Waaye nekkul ne da ngay topp sa bànneex wala nga yaakaar mbir ci keneen ku dul Yàlla ba pare daal di cay jot. Déedéet. Waaw, mbir da nga ko yaakaaree ca Yàlla ba pare la ngay yaakaar ci Yàlla di ko wut nag na wuuteeg sa bànneexu bakkan, bul ko sàkku ngir bànneex, ne boobaa Yàlla dina la ko jox. Dégg nga, ndax Yàlla moom moom àdduna, moom moom àllaaxira. Yàlla mu ni wa kam min malakin, Ay bi dafa bëgg a wax ak yéeféer yi. Malaaka yi, malaaka dañuy wax ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna. Waaw, kon ñooñ ñu baax lañ, ñoo xam ne duñ mooy Yàlla, kon leen Yàlla digal duñ ko ñàkk def, toujours ña nga ca. Kon ñooñ ñu baax lañ. Ñooñu sax fekkoon ñoom ngeen yaakaar bu ëllëgee ñu ràmmu leen yóbbu leen àjjana te neexul Yàlla, mënta ne. Rawatina nag xërëm yoo xam ne yéen a ko yett. Malaaka li muy baax baax, Yàlla mu ni mënta ràmmu kenn ci lu dul ndigalu Yàlla, ci lu dul sañ-sañu Yàlla. Comme que loolu moom mënta nekk ak li muy baax baax, rawatina xërëm gi nga xam ne nag yéen a ko yett, xam ne du dara. Moo tax mu ne wa kam min malakin, bëri na malaayika, fi samaawaati, yu nekk ci asamaan. Maam malaaka yu baree bari yu baax te laab lool ñu ngi ci asamaan. Te laa tuxnii, du jëriñ, safaatuhum, seen ak ràmmu leen, say an dara. Malaaka yooyu mënuñ leen a ràmm, malaaka yooyu mënuñ leen a ràmm. Mais malaaka ànd ak lu wàccuwaayam di kawe kawe, ak lu mbiram di yëkkatiku yëkkatiku, mënta ràmm kenn illa bi iznillah, nee na ci ndigalul Yàlla. Kon nag xërëm yi nga xam ne lu xeebu la, du dara, yéen a ko defar, kooku moom nan lay mën a ràmm? Yàlla toujours, Yàlla mi ngi wax ne seen xërëm yi du dara rek. Ba léegi mi ngi ci loolu, seen xërëm yi du dara, mënul leen dara, du leen jëriñ dara. Seen xërëm yi du leen jëriñ dara. Moo tax mu ne wala yasfauna, lu ci topp, laa tuxni safaatuhum shay'an.
إلا من بعد.
Ah.
إلا من بعد.
إلا من بعد أن يأذن الله.
Wa kam min malakin fi samawati laa tuxni shafaatuhum shay'an. Mu ni bëri na malaaka yu nekk ci asamaan, di malaaka yu laab, malaaka yu baax, waaye nag laa tuxni, du jëriñ, safaatuhum, seen ràmm leen, shay'an, dara, moom mënuñ leen a ràmm. Mais malaaka ànd ak kaweeg yi wàccuwaayam, nga yëkkati ko mbiram ak ram moom du jëriñ kenn ndere ci ndigalul Yàlla. Kon xërëm yi nga xam ne dañoo xeebu, naka la ñuy mën a ràmmoo kenn? Moo tax wala yasfauna illa liman irtada ci suratul anbiya yi. Du ñu ràmm kenn, malaaka lu muy baax baax mënta, wala boog amul kenn ku mën a ràmm, amul kenn ku mën a ràmm lu dul koo xam ne Yàlla moo gërëm sag ràmm, ma Yàllaa la ko digal ne la nga ràmm, Yàllaa la gërëm ba pare digal la nga ràmm. Ay amul kenn ku mën a ràmm lu dul Yàlla moo ko jox ndigal ci ràmm ca ka ko soob ci ahlu tawxid wal iman. Mu ne moom day nekk koo xam ne ku Yàlla gërëm la. Nit bala maa jëmm balaa mën a ràmm kenn, moo xam malaayka la, moo xam nit la, suñu borom da lay gërëm ba pare sant la nga ràmm. Loolu comme que nag malaayka li muy baax baax mënu ko, kon xërëm yi nag nan la koy mënee? Kon Yàlla leen bëgg a wax ne seen xërëm yi du dara. Ibnu Kasir mu ni bu fekkee ne lii ci àqi malaayka yi, malaayka yi nga xam ne dañoo jege seen borom la ko suñu borom wax, kon naka ngeen di yaakaaree yéen ñi nga xam ne da ngeen a réer ràmmu xërëm yi, naka ngeen koy yaakaaree ca Yàlla, naka ngeen di yaakaaree xërëm mën leen a ràmm ëllëg seen diggante ak seen borom? Yàlla nag di ñu xamal cànkuteefut way bokkaale Yàlla yi, seen ak sànkuteef. Mu ne inna lazina, naka ña nga xam ne laa yuminuuna, du ñu gëm, bil axirati, ci àlaaxira, ñi nga xam ne du ñu dëggal ne ëllëg bu ñu faatoo dekki am na, Yàlla dana régler suñuy jëf, danañu àtte, ñi mu yóbbu leen aljana, ñi mu yóbbu leen safara. Nee na ñi gëmul lool de, la yusammuuna, ñoom dañooy tuddee al malaikata, malaayika yi, tasmiyatal unsa, turu jigéen. Ñoom ñooy wax naan malaayika yi ay jigéen lañ, ñoo xam malaayika yi doomu Yàlla lañ. Waaw, ñooñu de ñooy njortu ne malaayika yi ay jigéen lañ te ay doomu Yàlla lañ. Te wa maa lahum, déet di leen ñeel, bi ca loola ñuy wax, min ilmin, ci benn xam-xam. Dañuy wax, xamuñ ci dara, dañuy wax rek, xamuñ ci dara, ndax ñoom fekki wuñ ba Yàlla di bind malaayka yi, te amul benn argument bu leen dikkalee fa Yàlla di leen wan ne malaayka yi ay jigéen lañ. Waaw, kon loolu ñoom ñoo ko wax rek ci seen njort ak seen bànneexu bakkan. Moo tax ma ne in yattabi'uuna, déet ñiy topp, ñoom de toppuñ, ila zanna, ndara njort.
Li ñu wax noonu ci njort rek lañ ko teg. Maa yattabi'una fi hadihi al axwaal al baatila ila zunun wal awham. Ay njortoog ay def-def la rek, ay njort ak yaakaar naa, yaakaar naa. Te nag wa inna zanna, naka njortu, laa yughni, di jëriñ, minal xaq, ci dëgg, say an dara. Gis nga dëgg, njort mënu koo wuutu. Tey tribunal bi ku fa demoon mais da ngay seede dara, nga ñëw taxaw naan waaw, yaakaar naa ne daal li ñu koy tuumaal moo ko def, bu sàggantul ñu tëj la. Seede loo xam dëgg, waaye njortu mënta remplacer dëgg. Moo tax mu ne wa inna zanna, naka njortu, laa yughni, du jëriñ, minal xaq, ci dëgg, say an dara. Njortu mënta taxaw palaasu dëgg. Kon moo tax Yàlla wax Yonent bi ne ko fa a'rid, na nga dummóoyu, aman tawalla, walis ka nga xam ne dafa dëddu. Nga ne fa a'rid, na nga dëddu, aman tawalla, walis ko dummóoyu. Ñaari baat yëpp daanaka mën nañoo bokk lu ñu firi. An zikrina, walis tudduñu. Da nga an zikrina, walis suñu alxuraan ji. Ki nga xam ne dafa won ginnaaw alxuraan, gëmu ko, kooku boo ko bul sonn ci moom, bàyyi ko, bàyyi ko, seetaan ko. Loolu Yàlla wax Yonent bi, seetaan ko. Koo xam ne moom, yaa Muhammad, fa a'rid an haulaai al musrikin, na nga dummóoyu walis gaa yi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, ñi nga xam ne istankafu anil imaani wal quraan, dañoo wan ginnaaw alquran ak gëm Yàlla. Ka nga xam ne walam yurid, nammut, ilal xayaata, ndira dund adduniyaa bu jege jeex bi. Koo xam ne moom àdduna rek moo ko ñor, àdduna képp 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 mooy ay yitteem. Waaye li ngay woote moom dara ñoru ko ci. Xam ne laysa lahu hammun ila dunya wa ma fiha min an-ni'am, maa amul benn yitte bu dul àdduna ak li nekk ci àdduna ci ay xéwal yi nga xam ne dafay dëj, ak yóbbal bi nga xam ne dafay jeex, mooy alalu àdduna ji rek, loolu rek moo ko ñor. Kooku wan ko ginnaaw, bul sonn ci moom, bàyyi ko. Loolu Yàlla wax Yonent bi, fa a'rid amman tawalla an zikrina. Xam ne féttéerlu na moom, waaye nag moom li ngay woote dara ñoru ko, dara ñoru ko ci moom daal, wan ne li ko ñor te mooy àdduna ak li ci biiram, kooku bàyyi kooku àdduna ak li ci biiram. Abu Saoud mu ni Yàlla lim jublu ci aaya bi mooy an nahyu an daawatil mu'rid, mooy dafay tere woo ki nga xam ne dafa won ginnaaw, dafa won ginnaaw li ñuy woote, te mooy diine ji, diine lislaam, imaan, alxuraan gént bi di woote, ki ka wan ginnaaw, Yàlla dafay tere ne buñ ko woo. An nahyu an daawati, waaw, woo gi la ñu tere, kooku bul ko woo, sa yoon bu mu nekk ci moom. Yow miy wooteel Yàlla, ki nga xam ne moom dafa sóobu àdduna, wan la ginnaaw complètement, kooku bul ko woo. Yàlla tere na la bul ko woo, bàyyi kooku àdduna, ndax wan na la li ko ñor. An kalaamillaahi, ki nga xam ne dafa du mooy wax Yàlla, Yàlla dafay tere ñu woo ko. Wa adamul i'tinaa bi sha'nihi, ak ñàkkaa sonne ay mbiram, bul concentré wu ci moom, bu mu la ñor. Ndax ki nga xam ne dafa du mooyu alxuraan, daal di nuuru ci àdduna, nga xam ne dem na ba muntaha himmatihi saarat dunya, maanaam doytaluwaay yitteem léegi mujj na nekk àdduna, moo àdduna mooy yitteem gi gën a sori, mooy xusaara saayihi. Nee na kooku woo gi nga koy woo, laa taziduhu ad-daawatu ila inaadan wa israaran ala al-baatil. Kooku woo gi nga koy woo ak dëngoo rek, ak noonoo, ak gën a nuuru ca lam nekk la koy jural. Moo tax kon seetaan ko ca lam nekk. Yàlla nañu Yàlla musal nag ci yegg foofu.
Amiin, barke Borom Daaru.
Mu ni zalika, lool nag, mabluxuhum, mooy jotuwaay seen xam-xam, mooy seen jotuwaay minal ilmi, ci xam-xam. Ñoom foofu la seen xam-xam toll. Mooy liñ naan, dégg nga, zalika, loolu, mabluxuhum, mooy seen yegguwaay, minal ilmi, ci xam-xam. Loolu mooy doyob seen ab xam-xam, mooy dayob la ñu xam. Te mooy lan? Mooy àdduna gënal leen àllaaxira. Ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw li alxuraan, dañoo wan ginnaaw li Yonent bi di woote, nee na foofu la seen xam-xam toll, seen xam-xam foofu la toll. Loolu Yàlla wax, foofu la seen xam-xam toll. Kon ñooñu seen xam-xam sori na wala soriwul? Seen xam-xam soriwul. Waaw, ndax seen xam-xam foofu la toll, loolu la Yàlla bëgg a wax. Ñooñu li ñu xam moo soriwul rek, waaye bu seen xam-xam romboon foofu, kon danañ xam ne li Yonent bi di woote dëgg la. Waaye seen xam-xam moo soriwul nag, moom bàyyi, léeg-léeg sax dañ koy wax, kooku bàyyi ko foofu la xelam toll, foofu la xam-xamam toll, loolu Yàlla di wax ak ñoom. Waaw, daanaka ni Yàlla daan wax ak yéeféer yi, léegi wax yooyu dafay xaw a xew léegi ci ay termes yu baree bari yu ñuy waxee ci suñu biir. Zalika, loolu, mabluxuhum, mooy seen yegguwaay, minal ilmi, ci xam-xam. Loolu mooy nihaayatu ilmihim, ñoom dayob seen xam-xam, seen xam-xam foofu la toll ñoom, seen xam-xam dafa jeex, foofu la toll. Waaye nag inna rabbaka, naka borom sa, huwa moom, alamu, moo gën a xam, bi man dalla, ca ka sànku, an sabilihi, walis yoonam wa, Wa huwa moom alamu moo gën a xam bi man ihtadaa ci ka gindeeku ca kaw yoon wa. Gis nga Yàlla moom rek moo xam ku tegu ca yoon wa ak ku ca wàcc. Yàlla xam na ñaari kuréel yépp, addaaliina wal mu'tadiina, ña nga xam ne dañoo sànk walis yoonu Yàlla, Yàllaa ko xam, Yàlla moo ñu ko gën a xam. Ña nga xam ne it humul muhtaduun mooy ña nga ca kaw yoon wa, Yàlla xam na leen. Te wa yujaazihim bi amalihim, ñoom ñëpp ku ci nekk Yàlla dana la fay sa jëf bu ëllëgee. Walillaahi ñeel na Yàlla maa fi samaawaati li nekk ci asamaan, wa maa fi lardi ak li nekk ci suuf. Yàlla lépp lu nekk ci kawnu bi, ci mbindeef yeeg malaayka yeeg jëf yi, amul kenn ku ci moom dara ku dul Yàlla ci cosaan. Lépp yëfi Yàlla la. Lay gis ya dana fay alladina ña nga xam ne asaa oo ñaawal nañ bi ma amiloo ci lañ jëf. Yàlla bu ëllëgee képp koo xam ne da nga doon jëf lu bon, Yàlla dana la fay la nga doon jëf. Way gis yi dana fay alladina ña nga xam ne ahsanu rafetaloon nañ bil xusnee ci àjjana. Ñu doon jëf lu baax ñoom it bu ëllëgee Yàlla dana leen fay àjjana. Yàlla dana faye ku doon jëf lu baax àjjana muy fayuk rafetalam ci àdduna. Ibnul Jawzi nee na aaya bi dañuy xamal kattan ak yaatu nguurug sunu borom gi. Aaya bi dañuy xamal kattan ak yaatu nguurug sunu borom gi. Ban aaya lay wax? Mooy walillaahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Comme que nag Yàlla moom moom li ci asamaan ak li ci suuf yëpp, kon kooku du kéemaan ci moom, mbaa du jafe ci moom ku def lu baax mu fay la ko, ku def lu bon mu fay la ko. Ndax nguuram lu rëy la, kattanam lu yaatu la. Dégg nga, asamaan ak suuf moom ku ko moom ak li ci biiram, dëgg-dëgg ku la defal lu baax nga fay ko ko, mbaa ku la defal lu bon nga fay ko, loolu dëgg-dëgg warta jafe ci yow. Kon aaya bi mu'tarid la bayna al ayatul ula wa bayna qawlihi liyajziya alladina asaawu. Waaw, maanaam diggante aaya bu njëkk ba, yi nga dégg, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa a'lamu biman ihtada. Yàlla xam na ki nekk ci yoon ak ki wàcc yoon ba, ak aaya bi na liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu. Aaya bi dafa ñëw ci seen diggante. Xam nga Yàlla xam na ki nekk ci yoon ak ki nga wàcc. Ëllëg ki nekkoon ci yoon Yàlla dana la fay, ki nekkoon wàccoon yoon wi Yàlla dana la mbugal. Waaye ngir nga mën koo gëm ci diggante bi mu doxale ci walillaahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Moo tax aaya boobu mu'tarid la, dafa ñëw dugg ci diggante aaya yooyu, waaw, ngir wan la kàttanug Yàlla. Waaw, kàttanug Yàlla ni mu yaatoo, nga xam ne Yàlla xam na ñee te bu ëllëgee dana leen fay. Lu tax nga war a gëm ne xam na leen dana leen fay mooy lim dugal ci diggante bi walillaahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Jumla i'tiraadiya la. Très bien. Léegi mu ni Yàlla moo gën a xam ñii jëf lu bon, Yàlla moo gën a xam ñii jëf lu baax. Ku nekk Yàlla dana la fay la nga yeyoo. Yàlla mën naa fay ñaari kuréel yépp, ndax Yàlla wax na ne maa fi samaawaati maa fi lardi, kon waasi'ul mulki, Yàlla nguur gu yaatu la yore. Yàlla nag di ñu tuddal melokaanu ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla te rafetal. Xam nga waxoon na la ne wallaahu a'lamu, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa a'lamu biman ihtada. Al muhtaduuna, ñi nga xam ne al muttaqiina al muhsiniina, Yàlla di ñu wax, Yàlla di ñu tuddal seen melokaan. Mu ne alladina ña nga xam ne yajtanibuuna dañuy wattandiku kabaa'iral ismi way màggi baakaar yi, ñi nga xam ne dañuy sori baakaar yu mag yi, lu mel ni ki bokkaale, lu mel ni ki rey nit, lu mel ni ki lekk alali jirim, wal fawaahisha ak yu ñaaw yi, xam ne dañuy sori fawaahish yi, mooy jamaa faahisha. Dañoo xam ne julli da koy tere, in fahsha wal munkar, fahsha, dégg nga. Nee na ñi nga xam ne dañoo sori fawaahish yi mooy loo xam ne dañ koo tere, wala loo xam ne ak bonam dafa jéggi dayoo ci xel, am xel rek dafa jàpp ne loolu lu bon la ba jéggi dayoo. Ma tanaha qubhuha aqlan, loo xam ne ak bonam moom xel rek, maanaam ci xel rek da ngay xam ne lii lu bon la, waaw, dafa bon ba jéggi dayoo. Ak ci sharia lu mel ni ki njaalo ka zina, wala lu mel ni ki nit ku takk soxna su way juram te daan am ci jaahiliya. Moo tax Alxuraan ñoo ne wala tankihu maa nakaha abaakum mina nisaa. Waaye nit bu faatuwaan ay doomam bu ñu daan miraas, nit sañoon naa doon si soxna yi ku bokkut ak yaayam, doon ko muy soxnaam. Loolu dafa ñaaw ci xel, loolu ñaaw la, gis nga ko.
Ko defee loolu mooy faahisa. Moo tax Alquran wax ne: "Wala taqrabu zina innahu kaana faahisa." Bu leen jege njaalo ndax dafa ñaaw. Ci xel rek dafa ñaaw. Waaw, ndax sharia dafa organiser yëf yi. Ba ci tey alamul bahaim rek. Fii yenn ci xar yi tey, xar yi sax léegi dañ ko organiser ba dañu xar mi diwoo ko jur, xar mi diwoo ko jur, xar mi léegi sax nit nekkatul day jël xaram rek jox ko n'importe qui xar mu jaxase ak moom, ndax bëgg mu organiser wu. Loolu bañ ko tàmbalee ci la xar yi gën a rafet, ci la gën a développé, ñu koy yar lañ ciy am léegi daawuñ ko ci am. Waaw, bañ ko commencé organiser. Inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Waaw, gis nga, dafa bëgg ñu organiser wu, xam ku ne kii nii la sant, kii fii la bokk, kii mooy mbokkam. Donc ñëpp ay mbokk la, ay jullit lañ, waaye pour ñu organiser wu, maanaam dundin bi loolu la laaj. Waaw, kon bu Yàlla bàyyi woon noonu rek, ku nekk koo jot, koo dajal rek, loo neex def, mel ni dañoo nekk ci alamul bahaim. Bu defee kon àdduna bi day jaxasoo. Waaw, kenn du xam foo bokk, kenn du xam ku la jur. Yëf yi loolu amul organisation, rafetul sax ci xel, ci xel rek laay wax. Waaw, waaye tey gis nga xar yi tey, ay laadum ak xeet yooyu, bañ ko commencé organiser te dañ la tegal benn xar ne kii mooy yaayam, kii mooy baayam, kii mooy maamam, nga xam ko. Ba loolu tàmbalee rek, sa valeur bi xar am amu ko woon. Waaw, kon day wax ne njaalo, te njaalo ci nit lañ koy attee, ñooñu njaalo amul ci ñoom. Waaye organisation bi ñu Yàlla tegal ngir dàq njaalo rek, maanaam lim mën a jural suñu dundin ci baax. Waaye buñ ko teggee rek, daanaka dund gi day jaxasoo, day yàqu, dañuy dem ci beneen alam boo xam ne bokkut ak bi ñu Yàlla bëgguloon. Dégg nga, mu ne araamal naa njaalo, waaye naa bu leen jege njaalo. Wala tankihu maa nakaha aabaakum mina nisaa illa maa qad salafa. Lu jiitu de daan nañ ko def. Waaye waxoon naa sànq, islaamu yajubbu maa qablahu. Kon loolu waxatuñ ko. Waaye lii di ñëw moom, li fi des moom léegi dafa xaraam. Bu kenn def takk soxna soo xam ne maanaam soxna si baayam la woon. Innahu kaana faahisatan wa maqtan wa saa sabilan. Kon Yàlla mu ne allazina, ña nga xam ne yajtanibuuna, dañuy wattandiku kabaa'iral ismi, baakaar yu mag yi. Baakaar yu mag yii ñi nga ko xam yaa ngi koy wattandiku, doo naan sàngara, doo njaalo, doo sàcc, doo rey nit, yépp nga koy wattandiku. Ilal lamama, ndere baakaar yu ndaw yi. Lamam mooy baakaar yu ndaw yi rek, loo xam ne yu tuuti la ngay def. Baakaar yu ndaw yi nga ciy def tuuti. Qurtubi mu ni saxaa'ir allati la yaslimu min al wuqu'i fiha illa man asamahu llaahu. Mooy yu ndaw yi nga xam ne nit mënu cee mucc lu dul ku ci Yàlla musal. Nit mënu cee mucc lu dul ku ci Yàlla musal. Mel ni jëw. Jëw te da baax, lu bon la, waaye léeg-léeg Yàlla moo ci musal nit, mën cee mucc. Rawatina ay hëmsu ak lamsu, ay jëw ci bët ak ay jëw ci gémmiñ ak yu demee noonu. Ngay dégg, wala lu mel ni xool jigéen. Waaw, xam nga dañuy xam ne nazratul ula moom mënees na koo jéggale, waaye bu ci teguwaat baakaar la. Waaw, waaye ak suñu société ni ñuy dundee, maa mucc ci xool jigéen, loolu jafe na. Bu defee yooyu noonu moom, Yàlla mën na ko, Yàlla da koy jéggale. Ne képp koo xam ne teet nga yu mag ya ba mu des yii nga xam ne mënoo cee mucc rek, moom rek ngay def. Xam ne moom rek ngay def. Dégg nga? Inna alladina, ña nga xam ne yajtanibuuna, dañuy wattandiku kabairal ismi, baakaar yu mag ya, dégg nga, ilal lamama, ba mu des yu ndaw ya. Waaw, Yàlla mi ngi wax almuttaqiina almuhsiniina, mooy ñi ragal Yàlla te rafetal, mooy ñooñu, mooy ñi nga xam ne dañuy wattandiku baakaar yu mag yi, buñ ko def daal yu ndaw yi rek. Kon loolu bokk ci yomb na di, ku góorgóorlu tuuti rek mën nga cee bokk. Ci lu ñu leen wax léegi dafa ñëw ci xaddiis, mu ne inna Allaha azza wa jalla kataba ala ibni aadama xazzahu min azina. Yàlla bind na ci doomu aadama cëram ci njaalo. Doomu aadama bu nekk am nga cër ci njaalo, am nga cër ci njaalo. Mu ni adraka dhalika la maxaala, te cër boobu di nga ko jot, mënta ñàkk. Doomu aadama bu nekk am na cër ci njaalo, te cër boobu dina ko jot, mënta ñàkk. Mu ni fa zina al aynayni an nazaru, ñaari bët njaaloom mooy xool, xool gi muy xool ku mu warta xool. Wa zina lisaani an nutqu, njaalo làmmeñ mooy wax, wax gi muy wax ak ku mu warta waxal. Wa nafsu tatamanna wa tashtahi, bakkan nag moom njaaloom mooy cofeel gi muy am ak bëgg gi muy am ci jëm ci lu bon. Bu ko defee nag, wal farju yusaddiqu zalika aw yukazibuhu. Yooyu yëpp nag bu amee, bu bët amee, bët bu xoolee lu mu warta xool, ba làmmeñ wax, ba bakkan bëgg te la mu bëgg baaxul, bu ko defee nag pays nag mooy exécuté mbaa mu bàyyi, mooy cëru nit ki.
Mooy def mbaa mu bàyyi, mooy dëggal ñooñu yëpp liñ bëggoon mbaa mu bañ koo def. Bu ko dëggalee nag ci la njaalo di am carrément, loolu la ñuy tuddee nag azina. Bu ko dëggalul nag njaalo amut. Waaye lee moom dañ naan bët njaalo na, loolu mu cëru doomu aadama la, faaw mënta ñàkk ci moom. Am yéen ci daa bëgg a wax ne am na yoo xam ne nit mënu cee mucc, comme bët xool lu mu warta xool, wala làmmiñ bu wax lu mu warta wax, ngay dégg, wala bakkan bu bëgg lu mu warta bëgg, yooyu mënta ñàkk ci doomu aadama. Loolu cëram la, cëram la ci njaalo. Waaye nag ab ka koy jeexal nag, nga xam ne mooy àtte yëf yi nag, mooy pays. Pays nag moom mooy dëggal mbaa mu weddi, mooy dëggal cër bi mbaa mu weddi ko. Loolu la yent bi bëgg a wax foofu. Mu ni inna rabbaka, naka borom sa, waasi'ul maxfirati, ku yaatu njéggal la. Nee na yow mi nga xam ne waxtu ni ko nga baakaar yu mag yi, yu ndaw yi rek ngay def, xamal ne Yàlla ku yaatu njéggal la. Dégg nga? Ilal lamama, ilal lamama, ndere baakaar yu ndaw yi rek nga xam ne mënta ñàkk, mënoo cee mucc, loolu Yàlla la si musal, yooyu rek ngay def, xamal ne inna rabbaka, naka borom sa, waasi'ul maxfirati, aji yaatu njéggal la. Yàlla kuy jéggale baakaar la, kuy suturaal ayib yi la, te ku ko neex dana la jéggal boo tuubee. Loo mën a def lu mu rëy rëy, boo tuubee mu jéggal la. Moom yërmandeem, Ibnu Kasir mu ni ay rahmatuhu wasiat kulla shay'in, yërmande Yàlla ëmb na lépp. Njéggalam moo ëpp baakaar yi. Baakaar lu muy rëy rëy, njéggalu Yàllaa ko gën a rëy. Baakaar lu muy rëy rëy, njéggalu Yàllaa ko gën a rëy ci ko tuub. Loolu Ibnu Kasir wax. Baydaaw yi mu ni amaana Yàlla dafa mujjal aaya bi ginnaaw bu mu tëkkoo ñi nga xam ne dañuy jëf lu bon ngir ñu bañ a naagu. Xam ne nit lu mu def lu mu rëy rëy rëy, bu tuubee Yàlla mën na koo jéggal. Moo tax mu tëjee aay, mooy mujjee aaya bi inna rabbaka waasi'ul maxfirati. Nit donte le kabaa'ir ci la def sax, dafa rey nit, dafa njaalo, dafa naan sàngara, lu mu mën a def na tuub, na tuub rek. Ndax Yàlla moom, inna laa yaxfiru zunuba jamian, Yàlla mën naa jéggale lépp, dégg nga? Yàlla bëggul ko nag, laa taqnatu min rahmatillahi, Yàlla bëggul kuy naagu ci yërmande. Yàlla mu ni huwa, moom Yàlla, aalamu, moo gën a xam, bikum, ci yéen, is ansaakum, waxtu wam leen sosee, minal ardi, ci suuf. Ñun Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Yàlla moo ñu gën a xam suñuy mbir. Yàlla moo ñu gën a xam suñuy mbir njëkk mu ñuy bind, ak ba mu ñu bindee, wax, ba mu bindee Aadama suñu baay ci suuf, boobu Yàlla fekk na moom xam na suñuy mbir ñun. Kon Yàlla xam na suñuy mbir bu yàgg ñun doomu aadama. Doomu aadama Yàllaa ko gën a xam, Yàllaa ko gën a xam boppam. Dégg nga? Wa is antum, waxtu wa nga xamee ne yéen, ajinnatun, ay mbéemut ngeen, fi butuuni ummahaatikum, ci seen biiru ndey. Waaw, bañ nekkee ay mbéemut mooy loo xam ne amaguñ sax, dundaguñ, ñu ngi ci suñ biir yi, nekk janiin. Nee na boobu fekk Yàlla xam na suñuy mbir. Waaw, ñu ngi nëbbatu ci suñu ruuxumu ndey yi. Fekk boobu Yàlla xam na ci ñun ki nga xam ne bu juddoo, bu ñëwee àdduna, taqi yi lay nekk, dafay ragal Yàlla. Ak koo xam ne bu ñëwee Yàlla, shaqi yi lay nekk, dafay texe adi. Lépp Yàlla xamoon na ko. Koo xam ne muumin lay nekk, dafay gëm, wala koo xam ne kaafir lay nekk, day weddi. Koo xam ne albar lay doon, ku baax, koo xam ne faajir lay doon, ku bon, yépp Yàlla xam na ko. Fekk boobu ñun ñëwaguñ. Dégg nga? Yàlla xam na lépp lu ñu war a def ci àdduna ak bu ñu fi jógee it fañ jëmaat, lépp fekk Yàlla xam na ko njëkk sunu jiitu. Moo tax mu ne kon huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi, waxtu moom leen di sos ci suuf ba fekk na moom xam na leen. Kon nag falaa tuzakku, bu leen sellal, anfusakum, seen bopp. Bu kenn tagg boppam ngir di yéem boppam. Waaw, bu kenn seedeel boppam naan man ak kamaal mi ngi ci man, ak taqwa mi ngi ci man. Ndax bakkan dafa suufee, fa inna nafsa xasiisatun, bakkan dafa suufee. Dégg nga, iza muddixat ixtarat, saa yuñ ko taggee rek mu woru. Waaw, saa yuñ ko taggee rek mu woru, wa takabbarat, tam réy réylu. Dañuy nettali lu baree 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 bare Balaam Ibnu Baura, dañuy nettali lu baree bare bare Barsiis. Ñoo ñëpp ay góor, ay nitu Yàlla lañ ñoon yoo xam ne dañuy xam ne Balaam dem na ba bokk ci concours boo xam ne Yàlla amut la, mu jël ca pee, te ci ñu gënoon a jege Yàlla. Waaw, doy nañu misaal rek Iblis. Iblis jinne la woon, kaana minal jinni waaye fa fasaxa. Waaye demoon na ba bokk ci xadaratul malaa'ikiya, mooy di bokk ci malaayika yi. Waaw, ba ñuy wax usjudu li aadama, qulnaa lil malaa'ikati usjudu li aadama, moom jinn la te malaayika yi la Yàlla di waxal. Lu ko fa yóbbu? Boobu jaamu Yàlla am gu rëy ak cëram moo ko fa yóbbu woon. Waaw, fa sajadu illa iblisa, Iblis rek moo sujjootul. Moom du malaayika, jinn la, waaye amoon na cër. Kon bakkan nit bu mu yéem boppam mukk, mukk, mukk.
Ci digganteem ak boromam, cër bu mu ci am, mbaa góorgóorlu bu mu ci góorgóorlu, bu mu ci yëm boppam. Toujours rek lu mu ci def na ko xeeb, ndax naagu da cee yomb. Moo tax mu ne bakkan dafa suufee, saa yoo ko taggee rek mu waru. Barsis moomu moom it dem na ba weddi Yàlla, ba njaalo, rey nit, yépp mu def ko. Barsis al abid, nga xam ne mooy, waaw, Barsis al abid, waaw, gis nga ko. Kon falaa tusakku anfusakum, bu leen di sellal seen bopp. Te it mu ci teg muy bu leen tagg seen bopp ci yéemu, bu leen di seedal seen bopp ak mat ak ragal Yàlla, ndax bakkan fa suufee, buñ ko taggee rek mu waru daal di réeréeru. Abu Hayaan mu ni bu leen di askanelee seen bakkan ci laab walis moy yi, taharati anil maasi. Bu leen di tagg seen bakkan yi ba tey, Yàlla xam na ci yéen ki sellal ak ki ragal Yàlla njëkk ngeen di génn ci ndigal Aadama la. Kon loolu yàgg na, njëkk ñuy bind rek. Waaw, loolu bëgg wax, njëkk ñuy bind Yàlla xam na ki baax ak ki bon. Kon man damaa baax di ko ndamoo, la nee na jaru ko. Dégg nga, wa qabla ixraajikum min butuuni ummahatikum, njëkk ngay juddu, Yàlla moom xam na da ngaa baaxam da ngaa bon. Kon huwa moom Yàlla aalamu, moo gën a xam man ittaqaa, ca ka ragal Yàlla. Ka ragal Yàlla, Yàlla xam na ko. Wa taala, dégg nga, al aalimu bi man axlasa al amal. Moom Yàlla moo xam, mooy ki xam ki sellal jëf, wa taqaa rabbahu fi sirri wal alan. Tam ragal boromam ci lu nëbb ak lu feeñ. Loolu Yàlla ko xam. Yàlla nañ ci Yàlla def ñu ragal Yàlla. Amiin, amiin. Ñu sellal suñu bopp.
Amiin, amiin.
Loolu ma dégg foofu, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci gàtt xam-xam la nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا خير ضيف أتى